Système bi wala da nga bokkoon ci ñu doon détourné. Wax du neex. Addu jëm ci Kader wala ñu jëm ci Bougane. Moom it ñu ngi nii, li nga xamante ne mooy police dafa nekk di ko recherche. Motif yi encore ba léegi leeragul ci suñu bopp, xamuñu yenn motif moo tax fi ñu toll nii moom it ñu di ko rek daal di recherché. Loolu it mu xëy ne nekk à la une fi ñu toll nii, ñëpp a ngi addu it di ci jëm. Moom Bougane Gueye Dany, borom gëm sa bopp, waaye it borom nenu baxal 150. Voilà, l'affiche est là. Mu xëy loo ci xalaat?
Ah, li ma ci xalaat de, Bougane xëy na dafa def lu ñu yëgul, comme que moom jamono ji ci def la dëkk.
Kër Moon Ndiaye, démb dégg naa am ku koy wax de, Kër Moon Ndiaye.
Wala
banaan sax sac bu noir bi Bougane yor, Macky Sall xamee na ko ak Amadou Ba ah.
Wala bokk la Kër Moon Ndiaye gi nekk ci.
Ba bien sûr, Kër Moon Ndiaye gi.
Kër Moon Ndiaye gi.
Waaw, xam nga nee woon nañu Nee woon nañu protocole Manuel amoon na ba Macky Sall génn démentir, daal di ne xanaa man bu ma doon teg deal du ñu jàpp samay njaboot.
Thiès la nekk.
Ma toog di xool, xanaa man bu mu fekkoon damay teg deal ak Ousmane Sonko, lii nga xamante ne moo xew ci réew mi kon duñ ci xam dara. Ñoom wax nañ li xew ci réew mi, wax nañ bor yi ñu fi fekk, wax nañu li nga xamante ni moom lañ fekkee réew mi, lépp loo xamante ni ci ay chiffres la ñu tegaloon nañ ko fi, ñëw nañu justifier chiffres yooyee nga xamante ni tey jii ni moom lañ waxoon ne moom lañ fi bàyyi ba lépp leer nañ. Te gëm naa ne bu fekkoon ni deal am na ci ñoom ñaar seen diggante, comme li Bougane wax, ndax Bougane nee na deal am na ci, moom waxoon na ko, toog na waxoon ni deal am na ci. Donc nag bu fekkoon ni deal am na, le président moom nee na deal amul, parce que bu fekkoon ni deal am na, lii réew mi di doxee nii du ko doxee nii. Ñoom ko dañuy ñëw nëpp nëppal lépp, maquillé comme tout le monde, ni ko ñëpp defee, ni ko Abdoulaye Wade defee, ni ko Macky Sall defee. Donc noonu lay ñëwee defee ko noonu. Mais nag dafa ñëw wax askan bi li nga xamante ni moo xew ci réew mi, li ñu fekkee réew mi ci suñuy bor, kenn ku ci nekk ñu ndadd la, ndadd la ñuy wax wala ndodd 900 000 francs.
Ndodd.
Ndodd la 900 000 francs, mi ngi noonu. Donc mënoon na ko bañ a wax, dugal ko ci ceeb bi, dugal ko ci dund gi, dugal ko ci courant beeg ci ndox mi, mais dafa préféré wax ko Sénégalais yi. Donc kon yaakaar naa ne transparence moom, buñ koy wax, ñoom ñoo tax ñu koy wax.
Boobaa dañuy wër, dafa mel ni boobaa day am ñoo xam ne dañuy wër lu leen neex.
Waaw, Oumou Khayri, lan la Bougane war a def ba ñu recherché ko?
Bougane kay dañ de wax dëgg Yàlla, ni mu la umpee noonu la ma umpee, waaye daal xam naa ne bu dee sax recherche bi am na ba tey. Madiambal Diagne moo wax.
Déedéet, Madiambal Diagne dong waxul de.
Madiambal Diagne waxul.
Xanaa gisoo affiche bi bu ñu dugal léegi? Du Madiambal Diagne kese.
Boo toppee texte bi.
Waaw.
Xëy na mu amaat une seconde Am na mu sëgaat am na mu amaat une seconde publication.
bu Madiambal. Voilà.
Mais ci li ma jot a gis.
Oumou Khayri, yow la moo tax nga sonal Madiambal? Une, deux, trois rek nga jiñ ko Madiambal.
Sonalu ma ko, sonalu ma ko de. Xam nga nit ki ngay aar nit, nga prévenir ko moo ko gën. Man bu ma gisee lu lay lor, du ma la bàyyi ba nga ne ci curux ma ne la lan moo tax defoo lii. Dama naan la carrément moytul lii. Léegi nag ndey.
Oui.
Xam nga lan ma war a jeex ci réew mi?
Lu war a jeex?
Di waxal nit lu la leerul, mbaa di naan lii am na te gisuma lii. Xam nga ne Kader mii ndeyasu barki démb kenn woo ko, barkaati démb kenn woowu ko.
Ma ne Kader naa ñëw ci moom, ma ne nga ñëwul ma ci Bougane. Yow lan nga xalaat ne
Man Bougane li ma wax dafa leer, dama ne bu dee am na, xawma lan moo tax ñu woo ko. Mbaa bu fekkee ne dafa def li nga xam ne aussi daf xëy na dafa am lu mu def te ñun yëguñu ko.
Saaga bu noir bi yaa ngi koy
Comme xam nga dañ ne ñu ngi koy wër. Te xamuñu Bougane lan la def. Xam nga yow xamoo moom li mu def, man xaw ma li mu def. Léegi comme que man xaw ma Bougane li mu def, dama jàpp ne peut-être lu mu wax la ba lu mu def, parce que ñaar yi mooy am.
En tout cas En tout cas Bougane waxoon na ne pare woon na saagam bu ñuul ba de.
ngaa wax ñu woo la wala nga def ñu woo la. Ah waa, xëy na lii la gisoon tamit. Moo tax ma ne la kon peut-être dafa am loo xam ne da ko def te ñun gisuñu ko wala yëguñu ko.
Mu xëy di réew mi neex na nag fi ñu toll nii.
Réew mi kay ba mu neexee du tey.
Man de maa ngi doog a gis gouvernement bu wàcc. Ah, te gouvernement boo xamante ni fi ñu toll nii ñëpp ñu ngi leen di commencé di leen woo par nànk-nànk. Def nañu wala defuñu nag, ñun xamuñu ci dara, mais fi ñu toll nii kenn ku ci nekk ña ngi lay woo nan la kaay wuyi. Jéggi Jóob démb gis nga ko, bindoon nañu bataaxal boo xamante ni dañ doon wax ni moom dafa daw, mu génn ni ndaw ma maa ngi nii kër Moon Njaay.
Man daal ndey.
Tey dem na wuy ji 11h.
Xam nga le cas de Jigi
Cheikh Yérim Seck gisoon nañ ko moom it. Tamit li ma ci jaaxal ñëpp, ah, ñi ma ci gis ñu woo leen ñëpp, ñoom ñoo fi nekkoon benn moment di faire la gueule, di génn di wax ak askan bi benn ton boo xamante ni nit ñi comprendre ñu woon naka. Te ñoom dafa amoon loo xamante ni dañ doon masqué. Ñii nag ñoo yayoon nag ni Macky Sall du dem. Macky Sall loo ñuy bàyyeel gi mi ngi doog a feeñ naka. Te lii moo taxoon ñu naan Macky Sall ana lan nga ñuy bàyyeel? Macky Sall de lii la leen bàyyeel, daw bàyyi leen fi. Chaque jour ñu leen di woo, di leen auditionné, Ñii ñu leen di mandat dépôt, ñii di leen garde à vue.
ñu ngi doon laaj loolu la ñuy bàyyeel.
Ah, mais nag Sénégal nag naka te kon yow fi ñu toll nii ñun ñoo xamul woon la xew ci réew mi nag. Naka ci réew mi yàggoon naa am yii, ñun xamuñu fi woon dara. Amadou Ba, yow nga ne woon xamoo ci dara. Yow Amadou Ba, sa digganteeg Yàlla, yow li Macky Sall doon def xamoo ko.
Ndeye.
Chacun à
Amadou Ba moom mënu cee
Chacun à son tour chez le coiffeur.
Fi ñu toll nii nañ xëpp suñuy gët rek te fas yéene xool.
Amadou Ba laa la wax, mënu ci woon a set.
De toute façon.
Ndax mënoo nekk premier ministre ci gouvernement nga ne yow yëgoo lii dugg, yëgoo lii génn.
Man waxuma loolu de.
Bañ ko fi waxee laa leen la toog leen xaar. Bu fekkee ne wàllum finance président lañ bàyyi wuñ ko ca sa premier ministre duñ ko ci ba.
Waxuma loolu de. Man Amadou Ba sax dama waxul waxu Amadou Ba.
Ah.
Parce que gis nga Bougane Gueye Dany mii, man moo ma def kaa. Bougane Gueye Dany ñu ngi koy seet. Bougane, ana lan nga war a def? Bougane, loo wax wala loo def?
Kon mu ngi noonu, interrogation la.
Ah.
Moo jommal ñëpp fi mu nekk nii.
Protocole Kër Mor Ndiaye bi mbaadu Bougane nenu baxal 150 dinañ la namm nag. Bu fekkee ni def nga, Bougane, bu fekkee ni def nga laa wax de, dinañ la namm loolu, parce que opposition, opposant bu radical boo xamante ni le premier ministre lu mu wax tey ci suba ci ngoon nga nga génn défier ko, dinañ ko namm bu fekkee ni Bougane yaa def encore une fois. Donc nag ak lu mu ci munti doon, Bougane Gueye Dany moomee, borom gëm sa bopp, borom atel, borom coalition sàmm sa kàddu, moom moomee it ña ngi koy rek daal di recherché. Ana lu mu def nag, motif ya ba tey la ma leen waxoon laa leen di waxaat, xamaguñ ko. Ci ay defam la, ci ay waxam la, ci lu mu war a xamle la, ci loo xamante ne xam na ko war koo wax, wala témoin la ci yenn mbir yi. Donc on sait pas, on attend les informations yi nga xamante ne amaana moo ñu koy wan ngir rek ñu mën koo indiwaat ci suñu plateau bi daal di waxtaan ci. Waaye waa ATEL mbaa dinañ dem soutenir ko comme kay ñu ngi koy bër nii buñ ko gisee bay dem ba Bougane di dem di wuy ji. Xaw ma nag lan lañ koy doyee. Waa ATEL mbaa dinañ dem, waa sàmm sa kàddu, ah Amadou Ba mi nga xamante ne ku wax Amadou Ba Bougane Gueye Dany jug, mbaa dina dem soutenir ko fi ñu toll nii? Ah, réew mi daal fi ñu toll nii, Oumou Khayri, jaxasoo na. Ñu fàttali leen mbokk internet yi, yéen a ngi ci seen biir émission avis. Ne tuuti ci kanam daañu affiché suñu numéro téléphone, yéen it ngeen mën a dugg en direct ci joxe seen avis ci mbir mi.
Mooy li may wax rek. Xam nga bu fekkee ne Bougane police wëru ko.
Mooy looy wax?
Xam nga maa ngi naan la Madiambal Diagne. Moom laa lay wax nii. Moom moo ne Bougane police da koy wër. Man ci li ma gis. Léegi est-ce que
Ne cite pas le nom de Madiambal, t'as vu les affiches?
Non. Non, mais déggoo li ma la wax, Ndeye Astou? Xanaa dama ne la.
Oui.
Madiambal Diagne, man première publication bi ma njëkk a gis, moom moo ne Bougane police da koy wër.
Première publication.
Waaw, loolu laa lay wax, première publication bi. Et la seconde ñu ne Bougane police mu ngi koy wër. Ma ne la bu Bougane bu fekkee ne police da koy wër, lan la Bougane wax wala mën lan la Bougane di? Parce que ñaar yi mooy li mën a am. Soit da ngay wax ñu lay wër wala nga def ñu lay wër.
Bu Madiambal baa ngi nii.
Waaw. Man bii laa gis.
Bii nga gis.
Waaw.
Am na beneen.
D'accord, léegi nag lu ci mënti am. Bougane police mu ngi koy wër, lan la def wala lan la wax? Lii mooy wax ji. Bougane police mu ngi koy wër, lan la def wala lan la wax?
Moom lu ñu koy wëree sax xanaa? Ah, mais gis naa ne dañ ni dem na ci bureau am, affiche bu ma liyee ñu ne dem nañ ci bureau am, mais jotuñu ko woon fekk. Ah, nañ ko xaar buntu këram rek. Ndax xam naa ne Bougane moom génn réew mi, ndax seen coalition bi atel gii, seen coalition sàmm sa kaddu gi nga xamante ne samp nañ ko ak atel bi nga xamante ne lépp luy transparence jëm ci wàllum élection législative yi moo tax ñu daal di ko samp. Gannaaw bañ leen bañalee seen manifestation boobee nga xamante ne ñu ngi ko bëggoon a defee fee ca place de la nation, ñu leen place de la nation dafa jege terre bi, wut leen feneen foo xamante ne war ngeen ko faa war a mun a defee, ñu lànk bañ ni ñoom utuñu feneen, foofu lañ koy defee. Donc nag gannaaw loolu moom Bougane Gueye Dany, borom gëm sa bopp, borom Sen TV, daal dinañ ko rek di recherche fi ñu toll nii ngir rek amaana mu dem wuy ji ci ay loo xamante ni rek moo xam def la, moo xam wax la. Ba tey ci li ma waxoon sànq, fàttali leen ni yéen a ngi ci biir émission avis. Ñi ngi demagul ñaata minute la ñu demagul, Oumou Khayri? Ñu ngi ci ñaata? Waaw la, mi ngi noonu ba léegi rek ñu commencé. Ayca, nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre en direct, Oumou Khayri, parce que ñoom it ci lañ bokk ah.
Avis lañ wax, Ndeye.
Waaw, mi ngi noonu, Adama Diagne.
Avis lañ wax.
Ci yow yaa njëkk a indi sa message. Mara Thiam, yow it ñu jaajëfal la bu baax. Tànn ci ñett rek pour l'instant. Alassane Ba, yéen ñi la ñuy nuyoogul pour l'instant, daal di wëyal suñu waxtaan rek ak ki nga xamante ni mooy Kader. Kader it fi ñu toll nii moom gannaaw garde à vue ba daal di nañ koo jàllale. Moom Kader borom Sen TV encore. Ay mu xëy, sama xalaat am na, sama xel mi am na ci lu mu dem de.
Ndeye, Ndeye, sa xel ci lan la demat?
Xel yàlla na dee, am na sama xel bi ci lu mu dem.
Sa xel mi ci lu mu dem?
Wóorul, comme kay fi ñu toll nii woote gi dafa takkar naa si. Bàyyi ma garder li ma xel, li ma xalaat, bàyyi ma garder ko ak man waaye.
Man téye ko en attendant les événements.
Waaw, garde à vue la ñu woon, la ñu waxoon ci ki nga xamante ni mooy Kader, moom nekk chroniqueur bu Sen TV, moom mi nga xamante ni rek tuddoon na wàllum koppar, corruption, mooy guerre ci wàllum ñi nga xamante ni mooy immigration clandestine bi ni woon ñi nga xamante ni ñooy féetee foofee dañ doon laajub koppar. Moom Kader nag nekk tey xam naa ne sax war naa dem ci tribunal, ndax nekk tey.
Tey lañ koy daal di jébbal moom Kader, ñu xool ndax bu demee fee procureur wala juge ba daa ko bàyyi mu dem ñibbi, wala rek dañ koy dépôt, wala rek dañ koy wutal flagrant délit day taxaw moom Kader. Ba léegi ma bàyyi la nga àddu ci Kader li nga xamante ni rek mooy waroon wax jëree joojee, te ba mu koy wax ña mu toogaloon naan ko ay Kader, ñeneen ña ca des di ko xool ay gët yoo xamante ni Kader noppil lañ ko doon wax. Mais nag Kader moom yaakaar naa ni gaynde gu déggul jat la.
Ndeyasu.
Oui.
Nee naa la nit ki bul wax pour wax. Gis na boo demee bay wax, na leen leer na lii ngay wax am nga foo ko wékk te am na destination.
Oui.
Mais lu ci mënti am tey jii, Kader ni am naa ay audio te amul ay audio, loolu aussi ça c'est autre chose.
Maa xam nga ne audio du preuve.
Déggoo li ma la wax.
Audio mën na ko falsifier que nii mën na dem wut ay yeneen voix am teg ko ci li, loolu du preuve. Gis nga.
Waaye Ndey nag wàllum yoon la ñuy wax de.
Fa mu ko waxee la ko war a waxee.
Wàllum yoon la ñuy wax ndey, te am na ay enquêteurs yoo xam ne waxuma di nga leen nax ci ay lan ay preuve, parce que preuve yooyu aussi il va falloir que ñu vérifier ko. Ay audio moo ko envoyé, audio yi ki ko envoyé numéro moo ko envoyé.
Ma ne Kader damaa yor, damaa gëmul ne yor na benn audio. Sama problème foofu la nekk. Kader, bala journaliste yi di wax wata wat ci plateau bi, mënoo woon a dégg cat te xam ne liñ la doon wax nii sa njëriñ la. Mais dañuy toog ci plateau yi, Umu Xayri, gis plateau bi yanj lool, micro yi tàkk, ah, projecteur yi tim leen, ñuy wax lu leen neex, di wax lu leen saf, di sosal ay nit. Même dama ni même bu nekkee ni yor na ay preuve, bu fekkee ni yor na ay audio, du foofu la waroon na toog di wax ay wàllum corruption ak dëkk bi fi mu toll ak corruption li nga xamante ni tey jii nii noonu lañ koy définir fii ci Sénégal, rawati doole mu ciy tudd ñi nga xamante ni tey jii nii amaana ñoom ñooy attekaay ya, attekaay yu kawe la tudd. Moom nag laalul ku ndaw de.
Ah, mooy li may wax rek ndey.
Dem ni policier yi la, marine navale ñooy nekk foofu. Man dama xamul ndax waa marine navale la wala policier yi la, parce que policier yi du ñoom ñooy nekk foofu, Kader. Wala audio yi ci loolu nga ci dégg.
Xëy na Distinction mënu cee am.
Kader. Fi ñu toll nii Kader boo demee seeti ko, changé na discours bu yàgg. Garde à vue te yooya ñu bàyyi la foofu noonu nga ànd ak xale góor yi tëdd ci suuf. Ngeen xam ni zone de confort neex na nag. Waa léegi bu fekkee ne Bougane Gueye Dany woo nañ ko moom ba gis ko, bu demee xanaa dina waxtaan ak Kader. Xamante nañ de.
Est-ce que dina ko tal bay wax ak moom? Am na situation yoo xam ne bu la ci Yàlla boo ci dugalee sa bopp wala nga nekk ci yenn situation yi ndey, di nga tal leneen, di nga dajeek nit koo xam sax mu mel ne mosoo koo xam, ndax di nga tal sa bopp balaa ngaa tal keneen.
Umu xëy li xew ci dëkk bi. Umu Xayri.
Dina tal leneen lu dul waxtaan ndey.
Ah, Umu Xayri kat, Bougane mais ñuy recherché kat talul Kader fi ñu toll nii, boppam la tal.
Ah waaw, mu ngi noonu nag. Léegi nag bu kenn ku ci nekk bu dee moom dañ koo woo wala gis nañ ko ci kaw ñu koy wër, yaakaar naa ne ndey dina tal leneen lu dul ràccu waxtaan. Waxtaan boo koy def day fekk nga tal ko sincèrement.
Yaakaar naa ne bu ñu demee foofu dinañ am temps.
Waxtaan ndey Yow boo koy def day fekk nga tal ko de.
Mais nag seen télé boobu bëri nay saagakat nag. Il a recruté que des saagakat.
Moo tax loo ci gis?
Que des saagakat.
Lan nga ci gis?
Que des waxkat lu ñaaw. Que des soskat.
Résultat bi lu muy doon?
Ah, résultat baa ngi nii, garde à vue plus yóbbu ca procureur, parquet. Bu ñu demee toog ca banc yi wow ya ba keroog ñu di leen woo di leen dugal ci biir. Bu ñu ko wooyee ni ko Kader Dia, mu jóg ñaabar ñaabari bopp bi rëy bi dem ci kaw, soit procureur wala nga gisanteeg juge bi rek. Je te parle en connaissance de cause. Kader gisanteeg moom yéeg ci kaw bureau bi, mun la: "Ah Kader, yaa def lii, liñ lay toppee yaa ko def?" Nga ne waaw wala nga ne déedéet. Tak tak signé mandat dépôt, tak tak signé la ni nga ñëwaat. Nii lay demee kaa bi. Maa la ko nettali, xaw ma dem nga, xaw ma demoo, xaw ma yegg nga, xaw ma yeggoo.
Nday nag bu dee lii may gis nii mooy le am. Ah, Kader dugg na. Ndax xam nga mooy li ma lay wax ce matin, bu fekkee ne ñaari moom ñaari délit la def. Le fekk nga accuser homme de tenue. Nga ne am naa preuve, te buñ demee gisuñu preuve yooyu, kon ñaata lañ lay toppee bu boobaa?
Ma ne déjà accusation bi benn la.
Waaw.
Ñaareel ba, même bu nekkee ni yor na audio yi, waru ko woon waxee si ay plateau.
Waaye ndey su moom waxi plateau bi nag, loolu moom fi mu nekk nii.
Waaw.
Loolu bay wéy na mbuus lu jàll la.
Du le président moo ne nañu yoole.
Plateau ba ca plateau ba mu toog waxee ko moom la muy wax, wax na ko ba pare. Nga jàkkaarloog nit mu lay xool naan la déet, nga bàyyeeku rek parce que lan say lumière ak say écran ak say micro.
Am na journaliste yi ko doon piis nag, Umu Xayri.
Dama ne dinañ ko piis piis, waaye xam nga ne xanaa xamoon ne am na ñoo xam ne xamuñu bii.
di ko
Am na ñoo xam ne bii comme sëñ Ndiaye nu ñu doon def, nga dem bay waxuñu ne la tàpp mbaa ñu ñoppati la.
Ah.
Kader xamul lool de.
Xale yi léegi boo leen ñoppati dañ naan la ay yaay noppati nga ma.
Yaa ngi may ñoppati ñoppati dégg nag dama yaakaar ne moom boobu da koo rëcc.
En tout cas bu demee foofu Umu Xayri dina rëccu lu mu doon waxee loolu de. Bu fekkee ni dañ la fay pour nga wax ko, bu fekkee ni dañ lay fay wala dañ lay jox leneen lu bokkul ak sa payoor ba tax nga wax loolu, Kader En tout cas ki la ko digal wala mu waxal la ko, wala bu fekkee ne da nga am say xalaat rek di xalaat di wax, ndax Sénégal dafa neex, da ngay toog rek yor sa ay xalaat di xalaat rek di wax, di xalaat rek di wax. Bu fekkee ne da nga ko xalaat wax ko, boo demee baalul àq rek. Waaye bu fekkee tamit baalu àq sax nag dafa passé, ndax bu fekkoon baalu àq la te police moom duñ la fa yóbbu. Gannaaw nag bu ñu lay jébbalee procureur moom, foofu nag moom boo demee nag moom ñaari choses yi mën a am: mandat dépôt wala flagrant délit. Nekkee mandat dépôt la, nga dem toog xaar ñu lijjanti sa yëf. Bu nekkee flagrant délit la, am nga sax tuuti chance, ndax ca procès ba mën ngaa baalu àq di wax dëgg Yàlla maa waxoon, aw ma si benn preuve, man nag maa ngi jéggalu, maa ngi baalu àq bu baax a baax a baax. Xamaa amaan na ñu may ñu baal la, mais nag moom li nga wax dafa grave de, dëgg neex Yàlla, du nekk loo xamante lu ndaw la.
Dafa grave mooy loolu mooy bi téléphone am. Nee naa la bu fekkoon ne par exemple ci wàllum gouvernement bi la ak yooyu sax, nga ne comme liñ tàmm di gis rek, bokkul ci gouvernement bi moo tax lii ak lii ak lii. Mais bañ ko fi waxee lan leen carrément. Moom li ko gën a dugal audio yooyu ci la bokk. Gaa fi mu toog ci plateau télévision, parce que lan débat bi neex na. Nga xaabaabal tàllal.
Tàllal.
Mel ni ku nekk ci autoroute à péage.
Xamul bët. Kader xamul bët.
Xamul piis. Kader xam naa ne ki nga dendaloon moom bu doon dendoon ngeen côte à côte dina la ñoppati def la si. Waaye comme xam naa yooyu yëpp caméra yi da ciy feeñ ndey buñ toogatee ci plateau
Non, ñi ngi naan ko déet kay, ñi ngi naan ko déet déet.
Waaw, mais xamul déet, mais xëy na boo ko ñoppate woon mu sentir ko, parce que xëy na bi mu naan ko déet boobu dégg ko bu baax, mais bu ko jege woon ba mu ñoppate ko, nga ñoppate moom yaram ñëpp ko yëg, wax dëgg
Yàlla. Waxee de damaa xiif. Mbokki internet.
Ñoppate ñëpp ko yëg. Waaye daal comme que audio yor naa ay audio te yoroo ay audio ndey, loolu moo nekk li nga wax da nga koo créé, maanaam da nga tuumaal nit.
Ah mais tuumaal la.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag tuumaal li ci justice di décider nag ñëpp xam nañ ko.
Fenalaate la tudd, fenalaate la tudd.
Te fen kenn du ko wax.
Ah mais loolu la.
Sos la ñuy wax, sos.
Sosalaate.
Sos ndey.
Waaw, sosalaate mooy lan? Waxal nit ku lu dul dëgg.
Waaw.
Waxal nit ku lu dul dëgg, duñ koy waxee ci wolof.
waaye Fen gi daa xaw a diis.
Fenalaate la di. Bu fekkee ne dañ ko fay pour mu fenalaate, wala bu fekkee ne dañ ko jox xaalis pour mu fenalaate.
Ndey wax naa la del wax sos.
Waa kon umu xayri sos sosalaate.
Waaw.
Donc kon liñ ko jox bëri, liñ ko jox noonu jaru ko. Jaru ko de, parce que bu fanaanee fële première nuit, ay bu demee Kader, boo demee ba pare yow Kader ñaari place ngay jël paquetage.
Ndey.
Moo ko internet yi, non Ismaïla.